Suñu doyen muy Babacar Touré, ñu ñaan suufu Mbàkke ci Touba Mbàkke gën a woyof ci kawam, yeesal suñu jébbal, suñu njaal, ngeen baal ma, njabootam gi mu fi bàyyi. Li may wax rek, bàyyiwu fi gàcce, naqar la fi bàyyi, et c'est important. Noonu la ñuy ñaanalee ñoom ñi ko jiitu yëpp, ku ci mel ni Pa Kader Diop, muy nag semaine bu xaw a tàng.
Waaw, bu tàng.
Alioune Touré Dia, ñoom ñëpp di ay monument ci lu jëm ci wàllum presse. Beneen itam guy bu daanu, mën nañ ko waxee noonu, di xibaar bu ñu dab ne Balla Sidibé bu orchestre Baobab, moom it mi ngi noonu, image am léegi lañu ko xamal ne borom bi def na moom it li gën ci moom. Ni mu ko waxee rek, gaa yaa ngi dem. Suñu borom nag, Olof Ndiaye def naan nit ku ne doo passé sa app, et c'est important ñu xam ne faatu dafa bokk ci suñu dund, mais aussi dañ koy nangu ndax noonu la àddina dundee. Mais Balla Sidibé, laata ñuy dem ci invité bi, orchestre Baobab quand même monument ci culture, ci musique fii Sénégal.
Tout à fait, tout à fait. Non, Fati, Fati, vraiment on a une semaine terrible.
Vraiment 2020 bi moom.
Non, 2020 bi moom vraiment c'est terrible, c'est terrible. Xoolal, xoolal rek déjà Baobab, orchestre Baobab rek déjà kooku les puristes, les connaisseurs connaissent, comme on dit. Te Balla Sidibé bi nekk fa woon ñoor caay la fa. Donc xoolal ndeysaan ni mu demee vraiment. Fati daal, j'ai pas de mots.
Waaw, tu n'as pas les mots.
C'est vraiment triste.
C'est compliqué. Cheikh Tidiane, laata ñu dem ci invité bi.
Ñaanal ko Yàlla mu yërëm koo xaare ko aljanna, woyofal suuf ci kawam, moo ñam fekk ñëpp xel dem ci suñ papa Ndiouga Dieng moom it nga xamante ni orchestre Baobab buñ ko waxee mën nañ ko fàtte.
Voilà, comme ni ko Chérif waxee rek, dañoo nekk ci contexte boo xam ne ni sur le plan sanitaire dafa jafe lool lool lool. Je pense que invité bi dinañ ci aborder moom ak question bi, parce que jamono ji lii xamuñu ko woon. Semaine boo xamee ni chaque jour da ngay dajale ay ay mag, ay kàngam yu génn àdduna.
ay kàngam rek,
Je pense que àdduna bi xamuñu ko, loolu moo am ci 2020 bi, et franchement war nañu def tout ba génn ci.
C'est compliqué, mais mélomane yi bëgg nañu dégluwaat voix wu Balla Sidibé. Ñu déglu ko en 30 secondes, morceau choisi, bu ñu paree dem ci invité bi.
Depuis mu nekk ne bangi di tamle ram. Boko bàyyee ba ci kanam ba mu mën a dox.
Voix bu neex boobu, yaakaar naa bu ñu ko bëggee dégluwaat, peut-être ci souvenir yi la ñuy dem, mais nag àddina moo demee noonu, borom bi moo sàkk dund, sàkk itam faatu. Dañuy wéyal info du matin ci télé.